A baax, dama lire li tey titre journal Tribune bi, ma ko liiree rek ma ne ok, justice bi mi ngi dox.
Ñun ragaluñu loolu de. Xam nga problème bi mooy tey mën nga may wàccaale nag, ragaluñu loolu. Problème bi mooy comme xam nga dafa tombé ci Bilal Diatta, moom am na tur, mu génn def ay conférence de presse, mais ñun li ñuy def moo gën a garaaw sax li ñu def Bilal Diatta. Dañuy dagg say photo, dagg dem uti ay luñ ci teg, waxal la wax yoo xamante ni tàgge la, waxal la wax yoo xamante ni weñ bu ci tag dee. Mais xoolal yow foo loolu daf lay won ne nag yow tey nga gën a fort, tey la sa fii gën a gën a gën a gën a baax. Booy wax ak sénégalais di nga xool bu baax lan ngay wax ak ñoom, parce que man pour man lu mag di def di dundee ba dee, bu dekkee da koy bàyyi. Ku ndóbin rey sa maam, boo séenee lu ñuul da ngay daw. Nit ñi dañ leen a jéppi, ngeen baal ma nag ci.
Te dinaa ñëw wax leen lan moo tax ma leen justice mi ngi dox. Nañ def attention, nañu moytu bu baax a baax a baax ci yenn déclaration ak yenn position yi ñuy jël te duñ ko teg fenn. Ñun patriote yi di wax justice, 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 nañ def ndànk te yooyu revenir léegi-léegi nii pour muy clair. Dama lire journal Tribune te yàggul dara, seen njiit nga xam te ni moom li mu bëgg lañ koy bindal, li mu bëgg lañ koy wax ci télé bi. Ay temps muy wax ci justice bi, lu ne mu yekk ko justice, lu ne mu yekk ko Ousmane Sonko, bay wax ni mi ngi xaar convocation. Moom dawul, dawaalewul, justice baa ngi fi nekk di tëj, Sénégal amul justice, Ousmane Sonko waxuñu woon lii nangam nangam, di wax ci affaire justice, lu ne ñu yekk ko justice. Ah, jàpp ni ñu ngi leen di tëj, nit ñaa ngi tëj di tëj rek, ay alute na ku ne di wax. Tey boo liiree titre journal Tribune, lii la bind. Mu ni Diomaye Faye demande au peuple de faire pression sur la justice. Mu ni président Diomaye mi ngi wax peuple bi nañ def pression ci justice pour mu def yenn. Bon, population boo gisee ni justice bi liggéey li nga bëgg a liggéey, li muy liggéey li nga bëgg et tout, bu la neexee nga def pression ci justice bi, nga wax ko lii ak lii ak lii, indi ses preuves pour ñu topp loolu. Président Diomaye loolu la wax. Mu ni nag il faut ñu yokk ay magistrats, yokk recruter pour que liggéey yi gën a gaaw, parce que li ñu yor ci ay liggéeykat ci justice bi doyul. Loolu tam dëgg la, parce que dossiers yi ñoo ëpp ñi nga xam te ni ñoo war a traiter juste dossier, donc affaire yi mënut a gaaw noonu.
Nit ñi dañ leen a jéppi, ngeen baal ma nag ci kàddu yi. Dañ leen maanaam dañ leen a wàccu ndax genre yu salte yu mel nii. Sénégalais yi dañ leen a wàccu. Am na ñu bokk ci yéen sax, billaahi wallahi tallaahi, d'accorduñ ak yéen ci loolu. Dem leen ngeen def mbiru politique, ngeen yem ci, bàyyi leen vie privée jàmbur yi. Amul benn sens bu mu leen di indil, amul benn njëriñ bu mu leen di indil. Ñëpp dañ leen di gën a jéppi. Moo tax chaque jour bu ngeen xëyee seen yéen xoolal ci kaw ngeen di jógee di gën a wàcc rek, da ngeen di dem ba dekk zéro. Man wax naa leen fii, APR bu leen kenn dissoudre, ñoom ñooy dissoudre seen bopp, parce que ñoom lu salte rek lañu xam, lu salte kese ci seen kilifa yi lañ njëkkee, lu salte kese ñu ci bari bokk, lu salte kese lañu xam. Xam nga ne benn ab parti boo xamante ni amoon nga ñaata député? 125 députés sa premier mandat, ngay caaxaan bay xëccoo 83 députés, parce que ndax lan? Jaay nga sénégalais yi lu sénégalais yi buggul, mooy problème ay Adji Sarr, Ousmane Sonko. Ñëwaat yow chaque jour même xoolal da ngay dem jàkkaarloo bi, léeg-léeg ay wax yoo xam ne nga fay dégg ay wax yu kenn xamul. Élection yi passé ngeen jóge ci 83 députés wàcc ba ci 16 députés, kenn mayu leen ko, yéen yéen a ko may seen bopp. Nit ki lu mu liggéey loolu lay fayeeku. Boobu waa APR ñu waa Pastef ñu ngi wër ci waa Pastef, ñoom ñu ngi wër di dem di waxtaan ak askan bi. Fii bëgg nañ leen indil courant, bëgg nañ leen indil ndox, huit pôles yi nii lay demee, pôle centre nangam nangam. Ousmane Sonko mu ngi wër di wax ak sénégalais yi li ñu war a def ci réew mi. Mais boobu yéen a ngi toog ci ay panel, taf benn Ousmane Sonko, solal ko yëre jigéen, saaga ndey saaga ndey ba seen xol sedd, ngeen dem ngeen tëddi nelaw. Léegi dama leen di laaj, saaga ndey kan moo ciy dem jël kartam votel la ko? Wuy leen ma, ban résultat la leen di indil? Ngeen baal ma nag de, ak seen jigéen ñi nga xamante ni xanaa nekku leen ay yaay, xanaa juru leen ay doom. Man laa wax, man suma xarit bu ma tàgg woon pour takk ci kenn, dama koy wax bu ko takk. Boo demee sa boo ko yóbbee sa kër, sa yaay la njëkk a dóor, parce que nii mu mel ci panel yi noonu lay mel sa kër. Maa ko wax te dinaa ko répété waat léegi sax, ndax man ragaluma dara. Suma xarit Waxuma man nag, parce que man génn naa ci sama bopp, nëbbatuwuma, ci kanam écran bi laa toog nii di ko wax. Su ma xarit laa la wax, su ma waxoon ne ma dama ciy doxaan kenn bu bëgg koo takk, ma ne ko bul ko takk, boo ko yóbbee sa kër sa yaay lay njëkk a dóor ci panel yi, saaga ndey 24 heures la fa nekkee. Parce que nit ki ni mu mel, photo doomu aadama bi, nit ki jëmmam nu jikkoom mel rek noonu lay xoolal. Bu même bu ko jéemee defar sax munu koo defar, ci loolu lay dee. Ban góor mooy nekk nit moom dëgg dëgg dëgg, toog xool leen ba mu neex leen, mu ne leen daf leen dafa bëgg pour ngeen yor ay avenir u doomam ëllëg? Xalaatuma ko sama àddina, barki Seydina Mohamed, du caaxaan. Ay jigéen yoo xam amul kenn kenn ci ñoom nag koo xamante ni dina wax wax bu baax, kooku dina jur, na ma Yàlla jégal, di ngeen am ay doom yoo xamante ni sax dañuy am kersa pour ne kii mooy sama ndey. Ngoro ak yéen sax day xaraam, boo doxaanante nobante kese day xaraam.
Président Diomaye loolu la expliqué. Donc nga gis ni patriote yu bëri dañuy wax ci justice, dañuy kaas di wax ci justice. Man personnellement ma jàpp ni justice mi ngi dox te nañ def attention te ci ni ñuy waxee. Gis ngeen gars yi, instant bi nii li nekk ci kaso bi ci ñoo xamante ne ay rapport a leen épinglé, wala ñoo xamante ni ay rapport a leen épinglé, ñu jàpp leen, après ñoom ñu signalé ñeneen, ñu dem jëli leen tëj ci kaso bi, ëpp na 160 personnes. Ñu ne ci kaso bi ñëpp ñun xamuñu leen, te justice bii moo leen téye ci à l'espace bu ndaw. Enquête yi nga xam te ne dañ ko fi bàyyi, ay rapport nga xam te ne scientifique ko def ak yeneen ak yeneen, ñu ngi def seen liggéey bu baax a baax a baax. Kat 29 milliards Mame Mbaye Niang, ñi nga xam te ne ñoo ko seqoon ñëpp ñu ngi ci kaso bi. Mel na Mame Mbaye Niang moo ci rëcc te kenn déggatu ko mu wax. Saagakat yi, ñaata saagakat ñoo ne ci biir kaso bi, ñoom Assane Diouf ak yooyu ñi ci kaso. Bu leen fàttee loolu, bu leen fàttee loolu, bu leen jàpp rek ni comme diw mi mi ngi wax ci télé bi, diw mi ngi wax ci télé bi, kenn jàpp ko rek donc justice bi doxul. Non, justice baa ngi dox. Man su ma nit saaga, man maay dem porte ji ko plainte. Ousmane Sonko bu ñu ko saaga wax ko dara, nay avocat am jug porter plainte, bien que kii ni ñu ko sax procureur mën na autosaisir, mais man dama jàpp ne avocat Ousmane Sonko aussi ñenn ñi defuñ seen liggéey. Man loolu laa jàpp personnellement. Mais justice bi, ana Farba Ngom, ana Samuel Sarr, ana Tahirou Sarr, ana Khadim Ba ak ñeneen ak ñeneen, plus de 100 et quelques yoo xam ñu ci bëri ay milliardaires lañu, yor alalu Sénégal ci bëri bëri, ñi ngi ci kaso bi. Mais justice bi mi ngi dox. Benn jafe-jafe lañ am te ñooñu dañu indépendant, te seen indépendance kenn du ko natable, mooy juge du siège ñi nga xam te dañuy siéger. Bu nit ñëwee, procureur def li mu war a def, indi dossier, toog, juge bi taxaw ñu àtte, juge bi toog tëju ci ne pare jël décision libéré nit ku mu def ko sursis. Mais loolu yoonu ministre nekku ci, loolu ministre mënu ci dara, dara la ci mënul. Juge Sabassy Faye, lan la ko Macky Sall mënal? Jéem na def pression ci moom sax, yónnee ko ñi nga xam te ni ñooy saytu affaire tribunal yi pour teg pression ci moom, teewul mu àtte la mu bëgg a àtte parce que dafa indépendant. Juge Thior, lan lañ ko mënal? Dafa àtte li mu war a àtte, setal Ousmane Sonko, te Macky Sall mënu ci dara. Ministre yi fi nekkoon yu Macky Sall mënuñ ci dara. Donc juge du siège yi dañu indépendant. Loolu leen rek nga mën ci ñoom affecté leen, indi sa benn nit teg, mais nit nguur gi mënul ci ñoom, mënoo leen a sanctionné, mënoo leen a tëj, mënoo leen a dàq. Donc il faut ñu comprendre ko noonu, justice mi ngi def liggéeyam. Ñi ñu war a convoqué, gars yi communiqué wuñ de, mais ñiy dem di wuyu ji bari nañu, ñiy dugal xaalis bari nañu. Donc nañ bàyyi justice bi, bàyyi ministre bi mu def liggéeyam. Kenn mënul teg ci moom pression. Abdoulaye Wade jéem na ko, mënu ko. Ab ni ñu ko saxam, Macky Sall jéem na ko ba sonn, mënu ko. Te am na liggéey boo xam te ni liggéey na ko ci processus électoral bi, am na ñoo xam te ni kenn du ko wax. Am na Macky Sall fu mu doon bëggoon sukkandiku ci moom pour réviser waat code électoral bi demee noonu, moom mu ne ñett dëgg ci loxoom. Am na lu bëri loo xam te koo liggéey parce que du ay du caaxaankat. Te bi mu nekkee justice, nekkoon juge, laajte leen ñi nga xam te nañ ko fekkee. Nañ def attention bu baax suñu communication, bàyyi justice bi gis communication, bàyyi justice bi. Gis ngeen ni ñu ko pôle judiciaire financier bi nii ci justice la bokk, mi ngi def liggéeyam di woo gars yi, di leen ku ci dem wuyu ji ñu tegal la dossier. Ousmane Sonko moo ni du ñu àtte kenn sans dossier. Képp ku ñu woo, dossier bu dëgër la ñuy teg ci table ji. Est-ce que avant ñu leen di woo, coow li day bëri, mais kuñ ci convoqué ba teg la ci table ji, duñ la tegalee dossier, say avocat bu ñu génnee tëj seen gémmiñ. Loolu Ousmane Sonko waxoon. Képp ku ñu convoqué, dossier la ñuy teg sa kanam. Donc gars yi du ñu lambatu comme ni ko Macky Sall doon defee ci CREI yi, convoqué la, du am ci dossier, tëj la ci kaso bi, non, wala mu jàpp patriote, non. Ñun lii la ñu commandé, justice bi moom lañ commandé, moom la ñu jox. Bu ñu nee ba nga xamante ni ñun ñooy yuuxu, ñun ñooy yuuxu naan justice bi liggéey rek, ça veut dire que justice bi mi ngi ci bonne voie. Ñun bu ñu kontaanee rek, bëgg rek, cela veut dire kon justice bi mi ngi ànd ak ñun, mi ngi jalgati.
Mais sëgam opposant yi, journal Tribune moo taxaw tey mu ni Diomaye mi ngi demandé population pour ñu teg pression justice bi. Loolu mooy ni justice bi mi indépendante, mi ngi liggéey liggéeyam, te loolu lañ commandé. Mais plus de 160 et quelques personnes ñu ngi ci kaso bi, ñenn ñaa ngi fay. Justice baa ngi def liggéeyam ni mu man. Juge du siège yi ñooy problème bi, te ñooy ministre mënul ci ñoom dara. Rapport yi, gars yi ñu ngi koy saytu, mais mënuñoo saytoondoo lépp. Rapport yi dafa bëri. Macky Sall ba fi nekk, lépp li fi nekk ci ay rapport kenn xam nu mu toll, te amu ci benn boo xamante ni jàpp nañ ci nit. Mais boobaak léegi ñiy arrêté nit ñi, bu Mame Mbaye Niang bi, ñëpp a ngi ci kaso bi. 29 milliards yi, ñëpp a ngi ci kaso bi, ba mu des Mame Mbaye Niang moo ci daw. 1000 milliards yi, gars yi ñu ngi leen di déglu, yu Covid bi ñu ngi leen di déglu, am na ñu ci arrêté. Cent et quelques personnes ñu arrêté, ñun xamuñu leen. Donc nañ bàyyi justice bi liggéey te ñu focus ci li nga xamante ni gouvernement bi mi ngi koy def. Banques yi, ñoom FMI ñëpp ñi ngi, ñoom ñëpp ñi ngi biir Sénégal. Ba fi may wax ak yéen ni ñi ngi Sénégal, waa UEMOA ñi ngi Sénégal. Ñi doon wax naan nguur gi génnuñu, nguur gi demuñu, nguur gi demuñu wuti xaalis, demuñu, mais ñëpp a ngi ñëw biir Sénégal parce que xam nañu baax ni Sénégal dafa am jàmm. Sénégal client la boo xamante ni à l'avenir réew la moo xamante ni dafay dem, kenn du ko téye. Donc gars yi dañ def attention bu baax a baax a baax ci.
Ngoro ak yéen sax day xaraam, boo doxaanante nobante kese day xaraam, parce que jigéen dafa war nekk royukaay. Jigéen, yow ku góor ki, yow ku papa ji, da ngay xëy dem liggéeyi. Boog ci famille yi ñu gis ci Sénégal yu ci baree baree bari, yaay mooy yar. Mais soo toogee ci sa biir saal, taloo lekk, taloo naan, yaa ngi dugg ci live fi. Boo toogee sa doom nekk ci sa wet, Ousmane Sonko moo def nangam, Adji Sarr, Ousmane kii, Bilal Diatta moo laal kii, te yow buñ la laalutoon sa doom du judd. Na wax ji rafet. Li ngay tuumaal ñooñu, yow da nga koy def 24 heures sur 24. Xanaa xalaatoo ne yow da nga koy def. Génn leen ci loolu, amul sens, amulul benn njëriñ société bi. Yar leen, yar leen seen bopp balaa ngeen di yar nit ñi. Kan mooy jëwaat di retourné waat di jël benn réew di leen ko joxaat? Nga xamante ni na ma Yàlla jégal ci ay problème mu jigéen góor, jigéen góor, tëddee na ko, tëddeewu ko, def na ko nangam, def na ko nangam. Kan moo leen di jox réew? Nekkaat yéen, nekk chef de quartier si yéen sax dootul daganati. Changé leen seen jikko yi. Seen làmmiñ ñaaw na, seen waxin ñaaw na. Li ma waxoon ñaari yoon dinaa ko waxaat léegi. Su ma amoon benn xarit mu ne ma kenn ci yéen da leen di takk, laa la wax nga nekk man ne ko nekkal célibataire à vie, à vie laa wax. Waaw, moo ma gën a nga takk ñeen kenn ci ñoom, parce que jikko bu jikko la nit ñi, góor ak jigéen moo ci yem. Góor bu nekk balaa ngay dugg ci jigéen da nga xool ay jikkoom. Jigéen bu nekk balaa ngay dugg ci góor na nga xool ay jikkoom. Su la doyee nga soog koy takk. Mais koo xamante ni sa ndey mu ngi dund, nga téye koo xamante ni moo ngi ci ay panel, yaa ngi koy dégg 24 heures sur 24 muy saaga ndey 24 heures sur 20. Kooku soo ko yóbbee sa kër noonu lay def sa yaay, da koy dóor ba mu tàlli ñaret. Soof ngeen, jënd leen ci li ngeen nekk te ngeen bàyyi tuumaal doomu gor yi, ngeen uti leneen lu ngeen def. Kenn mënu leen a tere opposé. Toog leen ngeen opposé, ngeen wax seen xalaat. Modou Diop, lépp jaam. Loolu kenn mënu koo tere ci biir réew mi. Mais di toog di wuññi ay sutura jàmbur, di ko loo xamante ni te ba pare teg ci dara wóoru la ci. Kuñ ci woo ci kanamu yoon nga naan noo source bi ma am daf maa bett, nangam nangam, li ma gis fii, lee ma gis fee, li ma wax fii, li ma wax fële. Ba pare teg ci yéen a ngi yor ay compte. Kenn lu gën a nekk ngaaka mooy da ngay yor compte nga yaakaar état bu Sénégal xamuñu compte bi nga yor. Réew boo nekk compte boo fa yor bu nekk xam nañ ko. Xanaa état bu Sénégal amul accès ci yenn réew yi? Xanaa ambassade réew boobu amoon ambassade ci biir réew ma? Waxi dof. Man mii tey fii ma toog di wax nii, état bu Sénégal bu ma bëggoon a localiser am na fu muy jaar moom. Donte sama TikTok du TikTok Sénégal, mais moom am na fu muy jaar. Ma nekk doomu Sénégal, yor ay document wu Sénégal. Te nag da ngeen di sonn fii, opposition amu fii. Lii moo leen di won ne amu leen argument incassable. Maa lay ziar. Amu leen lu ngeen mën a teg ci loxoy sénégalais yi. Saaga siiñu ku faible la.
Saaga siiñu koo xam ne bopp bi dara nekku ci, xamut lan la war a wax, saaga ndey rek lay mën. Loolu mbiru ay jëfinu xale la, xale bu ndaw nga xamante ni danga koy dóor, amul doole bu mu fayekoo, mu jàppala saaga la ndey. Génn leen ci li ngeen nekk. Àddina Yàlla moo ko moom. Li ngeen yoroon jeex na. Muñ leen, ngeen jàpp ci Yàlla. Muñ leen, li ngeen yoroon dootu leen ci dootul dellusiwaat ci seeni loxo ci àddina. C'est fini. Sénégalais yi dootuñu leen fal mukk ci àddina. Jeex na, dootul abana, dootul ñëwati. Daf leen di neex mu naqari leen, ngeen yéeg ci kaw panteer, ziar naa la, ngeen yéeg ci kaw daanu ci suuf dellu si waat. Sénégalais yi même bu ñu takkoon seen bët yi ne leen dem leen ci urne yi ngeen voté, bu marron bees dootuñu ko laal ci àdduna, dootuñu ko laal. Panteer, maa lay delloo ziar bu wér a wér. Bu ñu lambee kayit bi ba xam ne lii marron bees la, jaral na ñu essence ak almet teg ko ci taal ko. Votel keneen ku mënti doon ci àddina moo leen gënal. Parce que nit, gis nga nit am na loo xam ne yaa koy liggéeyal sa bopp, kenn du la ko may, kenn du la ko lebal, kenn du la ko sol. Mënuñoo nekk ci réew ay bakkani bakkan faatu fi, ngeen yaakaaraat ñun yéen. Kon xanaa yéen lu ngeen bëgg ñu ngeen da ngeen ñu joxaat leen réew mi, ngeen bale xaaju askan bi fi des. 83 personnes ñoo fi faatu. Démb ma am na ku ñu yéegal ci live fu Saloum démb, ñuy wax ak moom mu naan waaw waaw, arme yi li fi ñi fi dee ñëpp kenn mooy seul responsable bi, Ousmane Sonko la. Ousmane Sonko moo doon rayaate. Ñun laaj la ay problème mu arme yi, kan moo ko jëndoon? Nga ne arme yi dañ ko jënd, xaw ma ministre bi ma maître Malick Sall, xaw ma nu mu tuddati, borom kéwél yi laa xaw ma Abdou Karim Sall safur laa. Waaye Penda Sarr, maam Penda, yow da ngaa réew, xaaral ndax nga naan moom la. Ngeen jàpp suñu réew mi yóbbu ko ba ci suuf, yàq suñu der ci àdduna bi yépp. Télé yeeg rajo yi di ñu ŋawti ŋawtee Sénégal, seen det bi nangam nangam, seen président bi set nangam milliard nangam, suñu der yàq ci àdduna bi yépp. Indi ñu benn nit, nit kenn du ko bañ, daw ñëw Adji Sarr nangam nangam, bëgg a fagaagal benn doomu aadama kese ngeen ci jublu woon, kese ngeen ci jublu woon. Anamu, ana résultat bi? Lan ngeen ci bëggoon? Lan léegi lan ngeen ci am? Xanaa kuy liggéey sax di nga toog ba benn jour nga ne man de li ma doon liggéey sama àdduna yépp, coono yi ma daj yépp, fii laa ko def. Nga koy xool sa xol bi di sedd, nga xam ne sa coono bi réeru la. Mais yéen lépp lu ngeen fi def, ay teer ak ay BRT ak yépp, lépp dem na. Léeg-léeg dama ne woon bàyyi naa di wax ci yéen, mais duma ko mus a bàyyi parce que yéen kenn xamul ana li ngeen xaalis bi ngeen investir yépp pour faagaagal benn nit. Léegi ñàkk perte ngeen 10, perte l'échec. Macky Sall bi nga xamante ni da ngeen a bëggoon mu nekk troisième, mu def troisième mandat, defu ko, rëcc na ko. Ousmane Sonko la Macky Sall bëggoon bu mu nekk candidat, Bassirou Diomaye Faye nekk na Ousmane Sonko, ndax Bassirou mooy Sonko, Sonko mooy Bassirou. Moo ngi ci palais bi. Ousmane Sonko instant bi toll nii mooy jiite gouvernement bu Sénégal, mooy premier ministre. Léegi lan moo réussir ci li ngeen doon xeex yéen? Ban ndam ngeen ci am? Lu ngeen ci jëlee? Yéen a mujj génn réew mi dem bàyyi ko fi, seen kilifa yi di daw. Ban plateau ngeen géggati ñu ne la Mame Mbaye Niang moo fi nekk, daw na génn na réew mi. Ana Antoine Diome, daw na génn na réew mi. Non, yaayu nattu dañoo investir lu bari lu bari ci xoolal diggante 2019 ba 2024. APR Benno Bokk Yaakaar lépp lu ñu am ci seen àdduna dañ ko investir pour ñoom bu ñu ñàkk pouvoir bi. Fay nañ ay journaliste, def nañ lu nekk ci réew mi pour rek Pastef bu mu egg ci pouvoir bi, ñoom tamit ne bu ñu waaj ñàkk pouvoir bi. Léegi loolu yëpp ñàkk nañ ko, zéro, nada, amul dara luñ ci gagné, lépp lañ ñàkk.
Moo tax keroog bi Macky Sall ne moom du def troisième mandat, seen jooy yooyu noonu du nekkul ne dañuy jooy parce que Macky Sall du def troisième mandat. Li ñu investir la ñuy xalaat, li ñu yàq yëpp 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 pour faagaagal Ousmane Sonko. Nit ñi ñu jàpp dugal leen ci kaso yi, bakkan yi faatu, lépp lépp dañuy xool ne ñun ndekete li ñu doon def yëpp dara jaru ko. Keroog président Bassirou Diomaye Faye mu ngi leen koy wax, wax na ko journaliste bi jóge woon 2STV, ki Yirim takkoon, nee na ko: est-ce que li fi jógee 2021 ba 2024 Macky Sall def ko, est-ce que yow xalaat nga def ko ci réew mi? Mu ne ko man du ma ko def, loolu du ma dal, parce que du ma fekk kenn mu bëgg a nekk candidat ma koy fàggaagal. Damay organiser ay élections yu transparence, ku mën sa morom duma. Léegi nag yéen dem ngeen dajale seeni lépp, dajale lépp lu ngeen amoon ci àdduna, indi ay israéliens ñuy déglu sénégalais yi, ngeen lu nekk ngeen def ko daje. Loolu moo indi suñu dette bi gën a yéeg. Fu ngeen mën a lebi alal ci réew mi leb ngeen ko, investir leen ko ci dara lu dul nan la ñuy def ba fàggaagal Ousmane Sonko. Mu bàyyi leen ba dernière minute mu këpp seen yalwaan tës. Moo tax ba àddina di tukki du ngeen ko bëgg. Su defaroon Sénégal ba mel ni Dubaï sax du ngeen ko bëgg, parce que li leen gën a naqari ci seen àddina, Bassirou Diomaye Faye tegu leen ko, Ousmane Sonko moo leen ko teg. Wallaay du ngeen ko bëgg. Moom xam na ko, moom xamal na boppam ne yéen du ngeen ko bëgg, parce que li ngeen amoon yépp ci réew mi moom moo tax mu yàqu. Ay nit yoo xamante ni dañuy fayee ko ay 450 000 tëdd seen kër yi, mu ñëw ne loolu amatu fi, dakk na. Ñi bokk ci yéen nga xam ne mun nga demoon toog ba heure bu la neex ngay xëy wala heure bu la neex ngay wàcc, mu ne dakk na, dootu fi amati. Ngeen jël ay xale dugal ci yenn poste yi, fonction publique bi ngeen gonfale ko ba mu duy, mu ñëw rocci lépp. Port autonome de Dakar ngeen def ci lu leen neex, mu ñëw dindi lépp ci réew mi. Enveloppe yi ngeen doon rocc ci alali sénégalais yi dem di ko jox ñeñ ñi, mu ñëw ne déedéet, dakk na, dootu fi amati. Terrain jàmbur yi ngeen jàppoon nangu ko, ay suufu jàmbur, baykat yi nga xamante ni ay sénégalais lañ comme yéen, ngeen nangu seen suuf si ba pare def ci ñii ngeen jox ko Yirim Seck, ñi ngeen jox ku leen neex ci biir réew mi, mu ne leen dakk na, nangu lépp récupéré, ne Baye Bass defal décret. Kooku nag moom munu leen a wax ba ngeen bëgg ko, ñun munuñ leen a forcer ngeen bëgg ko, parce que du ngeen ko bëgg ba àddina tukki, du ngeen ko bëgg.
Jeudi 10, le premier ministre Ousmane Sonko war a dem Assemblée nationale. Donc ngeen xamee ko leen mooy yoon la, maanaam lii la yoon santaane. Nguur yi fi nekkoon daawuñ ko respecté, mais premier ministre dafa di dem Assemblée nationale périodiquement di tontu question député yi. Boo nekkee ci lu leer nag doo nëbb dara, mais nguur yi fi nekkoon mosuñoo nekk ci lu leer, moo tax mosuñoo respecté lii, te lii la yoon wax. Périodiquement dañoo war a dem di répondre question député yi, loolu la yoon santaane. Nguur yi fi nekkoon mosuñu ko def parce que ñii ci lu leer lañ nekk, amul lu ñuy nëbb. Donc moo tax jeudi 10 incha Allah à 10 heures, premier ministre mi ngi Assemblée nationale pour répondre question député yi. Loolu la ko yoon sant, mi ngi koy. Démb ci lënd bi, Farba Ngom tegaat na valeur u 44 milliards 8 millions ou 13 millions. Am na journal bi bind 8, am na journal bi bind 13 millions pour caution pour ñu bàyyaat ko mu génn. 22 titres fonciers récemment expertisés, yoo xam te expertisé nañ ko ba xam valeur bi ñaata la, ont été déposés hier lundi sur la table du juge d'instruction Idrissa Diarra. Ces biens immobiliers répartis entre Dakar, Thiès yi, maanaam biens yi mu joxe nii ñi ngi diggante Dakar, Thiès, Mbour, Rufisque, ñu estimé ko à 43 milliards, à 43 milliards. À cette garantie immobilière, Farba Ngom a ajouté un montant d'1 milliard de francs CFA numéro, maanaam liquide, portant la valeur totale de 44 milliards 800 et quelques, 44 milliards yu teg. Les avocats du maire de Agnam espèrent que, maanaam ñoom ñi ngi yaakaar ne ci lu bees li ñu déposé waat dinañ ci bàyyi, mais 1 milliard bi ñu ci teg, gars yi ñu ne levée de fonds la boo xam te ne ay mbokkam la, mais góomu ci dara, liquide bu mu yoroon la joxe ko. Fii gisuñu fi benn levée de fonds sur boo xam te ne sur internet la, gisuñu ko, dégguñu ko fenn, mais nee nañ ay xaritam ñoo dépôt, ñoo ci teg 1 milliard yooyu noonu pour que ñu mun ko bàyyi. Donc Farba Ngom teg na ci table ji 44 milliards yu teg pour mën a recouvrer liberté. Information yi may joxe nag yu mujj yi moom, maanaam kii moo ko moom, Bouba Ndour, nga xam te ni dafa taxaw mu ni président nag jug jaar ni Chine, premier ministre jaar ni, comme ñaari nit lañ fal, comme ça ñu mën a dem wuti indi. Man leen xam ne Sénégal yor na adresse boo xam te ni Sénégal sur le plan international, gars yi gis nañ li Sénégal di doxal ci transparence. Soxlawuñ ñoom ñuy déplacé wu di yàq kérosène, jaru ko. Kérosène boobu am na fu mu xaj.
Depuis des mois génn ñu réew mi, mais bailleur de fonds, investisseurs yi gën a mag ci àdduna bi, ñëpp ñi ngi Sénégal. Ñëpp ñi ngi Sénégal. Waa Banque mondiale ñi ngi Sénégal, waa FMI ñi ngi Sénégal, waa UEMOA ñi ngi Sénégal, waa ONUDI ñi ngi Sénégal, ñëpp a ngi Sénégal. FMI bi ñu fi jógee yàggul, mais démb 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 Cheikh Diba recevoir na ki nga xam te ne moo jiite bureau FMI Afrique, moo nekk nii. Cheikh Diba recevoir na ko démb. Ba pare nañu, mu ni FMI pare na pour accompagner Sénégal ci programme bu bees. Programme bi Macky Sall soumettre FMI mu nekk 1000 milliards yu teg. État bu Sénégal dañ ko pousse fële, teg beneen programme bu bees boo xam te ne moom lañ bëgg FMI accompagner leen ci. Maanaam état bi ni dañ teg beneen programme bu bees bu transparent, te ki nga xam te ne mooy représentant FMI en Afrique mu ngi saluer Sénégal, maanaam kiiwu transparence bi ñu teg ak ni ñuy doxalee instant yi finance publique bi, mi ngi koy rafetlu ci transparence, maanaam sellal gi, parce que dafa gisee Cheikh Diba ba ñu fa jógee, dafa gisee président de la République. Pare na, mu ni FMI pare na pour accompagner Sénégal ci programme bu bees bi ñu teg ci table ji. Dinañ jàppale Sénégal ba ñu génn ci guta gi nga xam te ni nguuru Macky Sall lañ fa dugal. Loolu la représentant bureau bu FMI Afrique wax. Moo nekkaat ni dem bi ko président recevoir. Donc mu ni a réaffirmé l'engagement du FMI à soutenir le Sénégal dans son ambitieux programme de redressement économique. Programme bu bees bi FMI pare na pour gunge Sénégal. Donc loolu na ko Bouba Ndour xam. Te biñ jógee foofu, président recevoir na ki nga xam te moo jiite président commission bu UEMOA bu Afrique. Encore une fois, UEMOA nag boobaak léegi ñoom ñooy jàppale Sénégal, maanaam lépp yi Sénégal jot a leb pour fay yenn bor yi nga xam te ne Macky Sall daf fi bàyyi. UEMOA boobaak léegi, bi ñu faloog léegi, UEMOA moo nekk di accompagner Sénégal. Muy nag ñu am solo. Bi ñu nekkee fii ak léegi, FMI joxuñu xaalis, Banque mondiale joxuñu xaalis, Nations Unies, maanaam kenn joxuñu xaalis, Union européenne, partout kenn joxuñu xaalis. Mais UEMOA moom ñu ngi accompagner Sénégal boobaak léegi. Ñi ngi accompagner Sénégal ci ay levée de fonds, di leen jàppale bu baax a baax. Gis naa sax benn jour benn waaye daan ni ñàkk fayda, maanaam léegi UEMOA la moo leen dese pour lépp xaalis. Mais ni UEMOA moom li ñuy joxe dadul xaalis. Xaalis UEMOA ak xaalisu Banque mondiale, xaalis FMI, lan mooy différence? Ndax xaalis du xaalis rek. Te ci sous région bi la, c'est Afrique, c'est entre nous. Donc ñoom ñi ngi accompagner Sénégal, yamuñu foofu. Te déclaration bu am solo, nee na ñoom gis nañu Sénégal instant yi ni ñuy góorgóorloo ci transparence, ni ñuy góorgóorloo ci sellal. Loolu la représentant commission UEMOA bi wax démb bi ko président recevoir ba pare. Donc investisseurs yi ñiy dugal xaalis dëkku Afrique yi, ñoom ñi ngi njëkkante di ñëw Sénégal. Ñun bougé wuñ de, mais ñoom ñëpp ñi ngi ñëw ci biir. Même démb aussi le président recevoir ki nga xam te ni mooy représentant ONUDI. ONUDI aussi organisme la comme ay UEMOA, comme ay Nations Unies, comme ay ni ñu ko sax FMI. Donc démb encore ñoom tamit dañu am ay programme depuis plus de 40 ans ñi ngi ànd ak Sénégal. Démb ñoom aussi seen représentant, seen ñi ko jiite, démb ñi ngi woon Sénégal, président recevoir na leen démb. Donc ñu xamee ko noonu, Bouba Ndour na ko xamee noonu. Ñoom bougé wuñ de, génnuñ Sénégal, demuñu de, mais ñi yor àdduna bi ngëpp ko, ñoom ñëpp ñi ngi biir Sénégal di fa ñëw, parce que xam nañu carnet d'adresse Sénégal, xam nañu ñii ni ñu bëgg a setee sellal, te xam nañ ni Sénégal yàgg-yàgg ñëppay ñëw, parce que Sénégal li ñu yor xam nañ ni ko ñii nar a gérer, te ku ñëwul yaay perte. Sénégal ku ñëwul instant yi nii gisee ak njiit yi fi nekk yaay perte.
Barke Nabil Moustapha, bu ngeen xëyoon dégg ñu ne tàgge nañ Ousmane Sonko faatu na, da ngeen di maye ay tànn beer, seen xol yi day sedd koy. Kon nag continuer leen ngeen di saaga, continuer leen ngeen di mer. Heure bu ñu leen gisee ñun yéen a ngi mer di saaga ay ndey rek, dañuy xam ne gouvernement bi moo ngi liggéey. Courant bi ñi ne kilomètre jóge na, day jóge ci 117 day dem ci 60 francs, te da ngeen waxoon ne kenn mënu ko wàññi, mais alhamdulilah ministre bi wax na ko démb. Dëkk yi nga xamante ni amuñu woon courant, tey jii ñu nga leen di taalal ay courant. Léegi nag loolu man damay comprendre seen colère bi ngeen am, mer bi ngeen am. Lu toll ne défilé 4 avril, ay fas génn, ñëpp génn, ngeen toog ci ay panel, ñëpp di leen dégg, ngeen naan lii yëpp Macky Sall moo ko fi def. Waaye léegi moom moo ko fi def, lu tax bi muy dem Maroc yóbbuwaale ko? Lan la ko defee? Du suñu alal. Lan la ko defee? Alalam moom. Te balaa may bëgg a dégg ngeen naan TER BRT, TER BRT, lu tax bi muy dem yóbbuwu ko? Lan moo tax bi muy dem di jóge ci réew mi di dem Maroc mu yóbbaale ko? Pape Gueye, bul waxuma dara, man ay question laay laajte rek, soo ci mënee tontu nga tontu ci, soo ci mënta tontu ñu miite la léegi nga génn. Waaw, merci, guddoo fan sax parce que miite nañ la. Ngeen ñuy sonal ak TER bi, boo gisee TER bi, soo gisee BRT bi, Macky Sall dafa am xaalis bu mu defaree TER BRT. Xanaa du xaalis boobu du alali Sénégalais yi wala?
Suñ xaalis la wala xaalisam? Kon kay suy dem du ko waroon yóbbaale. Fan la koy yóbbu? Ah, Pape Sori, waxal loo xam de, du man de, am na ku nekk ci suuf du muy tewaate. Génn leen ci loolu, da ngeen di jeexal xolu nit sax. Na ma Yàlla jégal benn instant ba damaa wàññi woon, du ma xam nga du am na yenn yoo xam ne du ma ko wax ak yéen. Damaa wàññi woon, mais jaru ko, parce que yéen du ngeen ay nit. Ñu ci bari boog duñu ay nit, amuñu respect ci doomu aadama. Nekk leen ay nit, bàyyi ay débat yu ñàkk fayda, di dem ci ay kër jàmbur, gis yaay jàmbur, photo ko, kii mooy yaayam, taf ko. Ban sens la am? Taf ko di ko saaga ay ndey, ban njëriñ la am? Am na ci benn dof bu ma dégg mu naan waaw, Saalum Saalum ak Pape Ndongo dama leen a taf. Waa Macky nan lay nangoo avion bu mu moomu? Na ñëw jël si ko, na ñëw moom kay. Su fekkee loolu rek ñoom am nañ fit, nañ ñëw, loolu kese la. Benn dof maa ngi ko dégg romb mu naan temps yi may wax ñi ñu koy encouragé naan ko gis nañ liggéey bi ngay def. Tey Ousmane moo ñu dugal ñun ñëpp, ñu bari ñi nekk fii soxlawuñu woon sax xam ci ay affaire politique, mais su défendre boppam jotee da nga naan kii est-ce que sax nekkul dafay defante.
Boo ko bañee tamit da ngay sonn sa bopp, parce que gars yi kenn moomu leen, nekkal ku la neex nag. Mais faut qu'on se dise la vérité, dafa yéex, dafa yéex. Si c'est la pure vérité, yéexaay bee tax tey mercenaires yi bari biir Sénégal, mercenaires yeeg saaga yeeg capax-capax yi moo tax mu bari Sénégal. Mais boo gaawoon yëpp du fi am. Qui va prendre de l'argent pour payer tous ces mercenaires là? Personne, parce que dinañ fekk ngeen boucler lépp. Su fekkee y a quelque chose qu'on sait pas qui va pas, faites-nous signe, dis-nous quelque chose, parce que nous on a besoin de savoir. Tant qu'on sait pas, on va l'ouvrir hein.
Du defante de, nit day am ay argument yu, parce que tamit doo toog nit ñu ne kii dafa yaru rek, day wax lu baax, nit ñëw attaqué la, dugg ci sa biir, waaye dugg ci sa caaya ba génn dem yoonam, nga toog fa rek di ŋaang rek. Tamit loolu tamit na ma Yàlla jégal, bokkul ci jaamu Yàlla. Bu dee ci diine sax dañ la wax bu la nit tooñee am nga droit fayu. Te nit ki lu mu combat bu mu mënti dugg tamit dafa am.
Ousmane Sonko bu yàgg laa ko dégg, ba mu ko déggee du léegi de, barki Demba Ndiaye daf ko confirmer. Dafa am ñaari falu yu ñu fi faloon au début bañ toogee. Sénégal yëpp gën di àll du fëgg ci table, ma gën live ne leen li ngeen di doxalee du nii, li ngeen di laajee du respect, ni ngeen di waxee gars yi du respect. Ñaari nomination yu njëkk yi ma génn wax ak gars yi ne leen du nii de, fal ñi taxul ngeen fan yéen a leen moom ba taxaw ku ne di taxaw di dijj ngam di ubbi sa live mel na say morom ngeen di waxal ñii c'est des hommes d'état, ñoom ñoo ñu jiite, bu ñu leen jox respect moom du leen jox respect. Voilà commencé. Deuxième bi ñu songu Pape Alé Niang, ñu ne gel boobu nekkoon Sen TV moom la ñu koy saagaat di ko wax lu ne, mu génn ne leen sama waa ji bàyyi leen Pape Alé Niang.
Parce que man li may bañ rek mooy man du ma ne dama naan bu kenn jël samay liberté, waaye man du ma jël liberté kenn. Xalaat maa lay nuyu, maa ngi lay ziar. Am na ku ko bind léegi sànq di wax ne waa APR ñoom dossier benn dossier rek lay am, mooy Sweet Beauté, Adji Sarr, Ousmane Sonko, Adji Sarr, Adji Sarr, Adji Sarr. Waxoon naa leen ko fii, dama leen koy waxaat, démb wax naa ko ci sama live. Ngir Yàlla ak yonent bi, daj leen ba ngeen beneen paquet boobu, paquet baaxul ci yéen. Boobu sénégalais yi consommé wuñ ko, bugguñu ko. Suñ ko buggoon dañ leen di jox 54%. Ba léegi yéen a ngi ci affaire yu bassesse yooyu. Après yow da ngay déglu nit ki sax, da ngay déglu nit ki nga ne eh ñii est-ce que am nañ ay conseil, ñii est-ce que am nañ ay mbokk? Moo bàyyi ba 2 heures du matin, mais kaay leen ñu waxtaan. 2021 ba léegi même kàddu bi ngeen di wax, moo bàyyi ba 1 heure du matin, xaw ma 9 heures, xaw ma 2 heures du matin, génn këram bàyyi ñaari jeegam. Mais discours boobu dafa sàppi nit ñi, neexatul déglu, parce que ñi koy dégg ñoom consommé wuñ ko. Sénégalais yi ñoo ko doon déglu, te sénégalais yi ñoom ñoo leen war a votel. Adasi maa ngi lay ziar.
Mais sénégalais yi ñoom bugguñu ko. Suñ ko bëggoon, dañ leen di jox 54%. Suñ ko bëggoon, Macky Sall day def troisième mandat. Discours boobu moo leen fi jëlee. Soppi leen jikko yi, ñëw leen ci beneen, ñëw leen ci beneen affaire. Da waxtaan leen ci seen biir ni ngeen di tojee seen bopp jinax nag. Man xaw ma ko, yéen a ko xamal seen bopp. Ba léegi yéen a ngi continuer ci même ligne bi, même lancé bi. Xoolal démb bi ma gisee Bilal Diatta, xaj na moom, man su ma doon moom sax du ma def conférence de presse, damay dem porte plainte rek toog noppi. Mais man fii luñ moo fi waxul amul, parce que dama xam ne ñii ñu jàkkaar lool ñoom maanaam amuñu lu ñu mën a taxawee jàkkaarloog état bi, dem jële ay information ci biir état bi ne détourné nañ xaalis wala ñu ngi foyee alali sénégalais yi comme ni Macky Sall doon def, wala rapport génn na épinglé na leen. Gis nañ ci ñoom li ñuy liggéey loo xamante ni dara baaxu ci. Noonu la ñuy opposé nit. Ñun biñ doon taxaw di jàkkaarloog Macky Sall, dañ ko doon wax ay am na sa ministre boo xamante ni am na koo xamante ni da doon dem di jënd ay kilo ñebbe 4000 francs. Ñu ne ko bul fi yow alali Sénégal bul ko laalati. Macky Sall jël kooku def ko ministre. Ñu ne am na ku ñu tudd ci ay 94 milliards, Macky Sall jël kooku def ko DG. Ñun bi ñuy wax ay lu bon Macky Sall dafa am fuñ koy teg. Sénégalais yi di ko déglu, sénégalais yi di ko déglu, di ko déglu, di ko gën a bàyyi chaque jour bu ñu xëyee di ko gën a bàyyi. Mais yéen li ngeen di wax day tax sénégalais yi bu ñu xëyee di gën a bëgg waa Pastef. Mbay wëndeelu, maa ngi lay ziar bu baax a baax, mooy ma bon ci yéen. Mais génn leen, man nag duma leen jox conseil, mais lii moom wax dëgg fa Yàlla, bu dul ku dul yéen sax dafa war a jóge ci genre waxtaan yu ñàkk fayda yii.
Débuté en 2013, 780 milliards, 780 milliards pour 35 kilomètres. Xam nga yii man mënu ma ko noté yëpp di xoolaat Macky Sall gouvernement, c'est pas possible. Lii mënu ma koy tiim chaque jour di ànd ak ñooñu wala ñii di wax ma leen di dégg. Te moom dafa taxaw ne jaay ñu ne TER bi ñun ñoo ko defar, ñoo ko moom, sunu alal la, day duul. Dafa am ñu ko bokkal TER bii, dafa am ñu participer ñoo xam ne dañoo jox xaalis bu ñu jox loolu nañ ko defar. Ghana li ñu def ci TER ñoom seen bos moo ëpp kilomètre foofu avec même pas le moitié de ñoom li ñu def nii ci TER bi 780. Ñoom ils ont mis 400 milliards lañ def ci kii, am plus de kilomètres que ñun. Ñu 35 kilomètres ñu def ci 770 80 milliards. Vous voyez, ces calculs-là, c'est pas possible. Et puis on vous dit que découvert gaz ak pétrole du léegi de. Découvert gaz ak pétrole, zircon yii, train Taïba, ça veut dire quelque chose. Train Taïba, ku judd fi nga ko fekk. Train Taïba, foog naa train yi njëkk ci Sénégal ci la bokk. Xam nga tax ñu defar ko? Pour tibb suñu engrais beeg suñu lépp ba juddoo ba léegi ñu ngi koy tibb. Mooy train Taïba, mooy phosphate bi ngeen gis. Train Taïba boobu la ba juddoo ba léegi train baa nga génnee suñuy richesse. Kon ça date pas d'aujourd'hui, pas d'aujourd'hui. Ñi fi jaar ñëpp amul kenn ku def ne Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko mooy jël suñu richesse delloo ñu ko. Abdou Diouf, Senghor, Ablaye Wade, ñoom ñëpp kenn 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 gesuwul Sénégalais yi jël ressources yooyu, ressources yu Sénégalais yi la wax. Nañu waxante dëgg entre ñun. Ñun de ba fa Bassirou Ousmane Sonko toogee la ñu xam dëgg-dëgg ñun lan lañ am ak lan lañ possédé dëggantaan nag laa leen a wax. Gaz ñu ngi ko am depuis 1974. Ñu amoon ñu juddoon 1974 ak léegi ñaataat la ñu am, wax leen ma.
Amulul nit ñi benn sens. Fekk benn gor bu toog, mais kooku maire la, maire la, maire. Dem leen ci xool koñ ba mu dëkk, lu fay def lu bon. Ngeen dem ngeen maanaam ci li muy liggéey, li nga xam ne moom la ko état dénk. Xaw ma ndax am ngeen dégg, xaw ma. Te li ma ci gën a métti mooy koo ci dégg muy wax mu naan la man Am naa bac plus 3, université nangam laa génnee, xaw ma benn bac plus nangam, bac plus nangam, jàngi naa fii, am naa diplôme yi am. Sa diplôme yooyu jariñu la dara. Université bi nga jàngee sax dañ ko war a tëj, parce que pour man jàng pour nga yeewu la, pour nga nekk nit. Nekk nit yor sa jëmm di dox dafay yomb, mais nite moo jafe. Attaqué leen nit ñi ci problème politique ngeen yem ci. Nekk nit am bopp, bakkan, baat, gémmiñ, Yàlla bind la nga complet ak a yomb, mais nite moo jafe. Yéen pour man da ngeen di rus sax toog ci ay panel di wax université yi ngeen génnee. Pour man gàcce la, parce que école bi dala ginnaaw. Xoolal, am na loo xamante ni sa waajur moo koy njëkk a def ci yow, mais am na loo xam ne ci école bi nga koy jàngee. Nan ngay respecter doomu aadama en tant que tel, en tant que nit kese, nan nga koy respecter? Wax dëgg, maa ngi lay fay bu baax a baax. Demal nga def ak moom, waaye demal nga def ak moom politique, jàkkaarloo ak moom ci terrain bi. Mais loo xam ne moo ko moom, vie privée am la. Yéen xàmmeewu leen sax li nga xamante ni moo nekk ci mbedd mi ak li ngeen war a wax yéen ak lu ngeen warta wax. Xàmmeewu leen ko, xàmmeewu leen ko. Ba pare koo ci gëj, koo ci gis nag mu naan la intellectuel haut niveau, man sama ordinateur a ngi nii, wala université bi laa génnee, Sambata Ndiaye, Demba Diop. Lan lay jariñ? Université bi lan la def ci yow? École bi nga jaar lan la def ci yow? Su ngeen jógee di xas xas ndongo daara yi, ñoom sax ñoo leen gën a am fii. Amu leen yar, amu leen teggit, amu leen ëdëb, xamu leen lu ngeen moom ak lu ngeen moomul. Man su ma toogee ak nit sax ci live muy wax ba dugg ci yenn yi, dama naa ko non, xaaral, parce que li tax mooy dafa am fu muy dugg loo xamante ni moomu ma ko man, nit ki moo ko moomal boppam entière, duma ci dugg. Déglu naa ko, déglu naa ko, wax dëgg. Loolu laa leen di wax, ñoom dañoo xàmmewul li ñu moom ak lu ñu leen abal. Gis nga àddina, fekk yaa ngi jël sa tànk bi di ko teg ci suuf heure boo yeewoo, xàmmewoo li nga moom, liñ la abal ak liñ la dénk. Yow sa dund gi amul sens, amul njëriñ. Man mën naa taxaw fii di critiquer Macky Sall suba ba ngoon jot, mais la muy def moom ak soxnaam wala la muy def moom ak ay doomam, kooku moom moo ko moom, sama yoon nekku ci. Mais li nga xamante ni ñun ñoo ko dénk, ma am ci droit, muy alali sénégalais yi, am naa droit ma wax ci.
Or baa ngi nii 70 Tambacounda, Falémé, ah, ñoo gën a pauvre ci Sénégal, gën a pauvre, te fa la or bi jóge. Billaay wallaay wa tallaay, fa lañ koy sulee. Dispensaire bu baax sax jamonoy Macky Sall laa la wax nii sax, au dernier moment amuñu ko woon. Dama lalu wurus, dama Sandaga, da nga bëgg or. Normalement boo demee lalu wurus dañ fa fekk or. Normalement ñoo dàq jaay or ci monde bi. Ñun suñu gouvernement yi ñuy jiite yëpp ñoo dàq jaay or ci monde bi, te doo dem ba lalu wurus fekk fa or buy traîner, amul. Ba léegi saa yoo leen xëy dégg ñu ne minu or yi liñ ci yor lakk du ay milliards dafay génn, kenn du ci wax, kenn du ñuy jox explication, kenn xamul xaalis boobu fan lay dugg, dañ ciy fay, duñ ci fay. Man daal ah, on a des ressources, on a des ressources rek, dëkk bi di metti. Ay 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 ay, ba looloo ma jaaxal depuis ñi fi toog ñëpp ñëpp ñëpp. Waaye ñii Yàlla nañ changé yëf yi, ay waay, Yàlla nañ changé yëf yi. Ah, 700 millions tonnes de fer, 700 millions tonnes de fer, bàyyi ñu pauvre. Superficie terre, on a 196 722 kilomètres carrés. Surface maritime, on en a 210 kilomètres carrés. Plus 30 ressources naturelles, 30. Et on galère quoi, c'est ça. Ah, ay benn instant waaye non mais je man kay bi foog naa dama ko war a xotti, parce que saa yu ma ko ubbee rek damay xaw a mer quoi, billaay damay mer. Ah, 30 ressources naturelles, 30, on est que 18 millions. Ay ñi mais ñi fi nekkoon ils se sont gavés. Allahu akbar. Non, ñii dañoo am xaalis ba.
Leer na ma ne boo duggee seen appartement, am na néeg yoo xam ne boo fa duggee dañ fa fekk ñu tëj fa ay malades yu am xaalis, tellement ils en ont tellement. C'est ça m'attriste. Billahi, 30 ressources naturelles, 18 millions, on n'est pas beaucoup, 18 millions. Booy fi ma nekk nii amuñu benn ressource naturelle, benn benn amuñu ko, du gaz, du pétrole, du dara. Te 60 millions lañu, 60 60, jógal 18 nga dem ba 60. Boo fi nekk di ko compter, dinañ dem école ba ñëw te doo pare. Te li ma gën a naqari.
Mais nga dem ba Kër Massar fekk fa benn nit, maire la, nga naan waaw kii mooy Bilal Diatta, waaw dafa ay wax yu ñàkk fayda, ay wax ku daanu ci saret, dafa dem ëmbal benn xale bu jigéen di ma fay 300 000 pour naa noppi. Waa léegi moom bu la ëmbalee, yow la ëmbal wala xale bu jigéen boobu la ëmbal? Loolu vie privée am la. Góor la, bu ko ne bu après bu ko Yàlla di dóor, yow doo ko fekkee lu sa yoon. Bàkkaar boo xamante ni fekke woo, fekke waanoo, ba ñuy def defoo, xamoo nuñ ko defee, nga non nga nekk nit ku moo tax dama Yàlla jégal benn instant bi damay bëgg sax léeg-léeg am ak yéen ay relation yu rafet, maanaam ñu teg ko ci cadre politique rek, après politique ñu ma am ak yéen ay relation yu rafet, mais wallahi jaru ko, jaru ko quoi, parce que dama Yàlla jégal yéen du ngeen ay nit quoi. Xawa ba maa ngi lay delloo ziar bu wér a wér. Du ngeen ay nit, xameewu leen li ngeen moom ak li keneen moom. Ba pare teg ci tuuma, da ngeen koo mën. Benn jour maa ngi toog ci seen live, yéen taf sama photo di wax ay waxu dof, kii naan billaahi wallahi tallaahi xam naa Pape Ndongo Mauritanie laa ko xamee, damaa mës a xam fu Mauritanie, xanaa man xanaa Fuuta, su ma waxee dëgg nag te Yàlla tax. Modou Ba maa ngi lay ziar. Fuuta bi moom amul fu mu fa demul, Bakel ba Saint-Louis, dëkk boo fa gis teg naa fa sama tànk parce que dama doon liggéey, sàccu ma fenu ma. Roxee Gujaa bi maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Da ngeen génn ñëw leen ngeen xoolal soppi leen doxalin.
Riir barki maam Cheikh Rafal du ma nelaw. Sonko ba ñu tojee oto jour bi ñu ko tojee laa la wax nii, sama liggéey mooy cinq ma ñàkk ko ba ñu tojee oto Sonko laa la wax kese laa la wax de, te new ma Sénégal de. Barki maam Cheikh Rafal dama dem mooy cinq ma ñàkk sama liggéey ndax nu ma metti affaire dafa ma metti ba nga xam ne dama ñëw non keroog laa takk joobu gaay yi di laaj man lan moo ma dal, te fekk man li may takk yoonu gaay yi nekkuñ ci. Man la ma gis lan def Sonko moo ma metti. Fall ku ne na nga xeex sa xeex rek, ku ne yow la nga def, yow defal la nga def rek, yaa xam la nga def. Lii kese la, maa fi kii, maa fi laa, waaye def leen, waaye jël leen lépp. Dama ne ñii fi toog tey dañ di nit ñoo xam ne foo ñu wax ak ñoom ndax suñu message ñoom ñu koy dégg, ñu mën a faj suñuy soxla. Sonko wax na ko barki démb, ñoo war a nekk au pouvoir, ñoo war a nekk suñuy opposant. Boo déggee mu ne leen ñun ñoo war a nekk opposant, ça veut dire liy dëgg ak ñoom li ñu gisul ñu wax leen ko ci njekk ak teraanga ci laa nekk.
Merci beaucoup, loolu jàmm ci yow ju baree baree bare. Soppi leen doxalin, dajji leen ba ngeen paquet li xale yi di wax, dajji leen ba ngeen paquet bii ngeen yor baaxul, paquet bii jeex na, primé na. Su fekkoon sénégalais yi dañoo d'accord ci ay problème mu ay ji moo ko tëddee, tëddeewu ko, def na ko nangam. Am na kàddu yoo xam ne mënu ma ko wax ndax respecté ñi fi nekk. Def na ko nangam, nii la ko def, kee moo ko ëmbal, kee moo ko def lii. Lan lay jëriñ société sénégalaise? Lan la ñuy jëriñ ñun ak yéen ñëpp? Lan lay jëriñ sénégalais yi loolu problème mu tëddee? Mais loolu bàkkaar boobu digganteem ak borom la. Nekk leen ay gentleman. Su doon ay jigéen sax ñoo koy wax, jigéen ñi sax mën nañ wax loolu, mais en tant que góor Yàlla nga toog, góor Yàlla, góor dëgg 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 nga war a toog. Xanaa amoo njaboot? Xanaa amoo ñoo xamante ni bu doon benn nit sax la xam dañuy ñëw ci yow toog di la déglu.
Loo xamante ni yow defoo defaanoo, sa yoon nekk ci vie privée jàmbur la, ka mu àndal ak ku mu àndalul, ku mu waxal ak ku mu waxalul, mais dara lenn rek ngeen ci jublu mooy nan ngeen di def ba yàq doomu aadama bi ba dootul jarati dara ci réew mi. Après lu ngeen ciy fayeeku, lan ngeen ciy fayeeku? Est-ce que mën ngeen wax ba kooku kenn dootu ko voteel? Nekk leen ay nit, ngeen def seen bopp ay nit, da ngeen def seen bopp ay responsable. Am ngeen ay njaboot, ñoo ngi toog ci ay panel di leen déglu. Yenn yi soo ko dëkkee après ëllëg nan ngay toogee sa doom toog nga ne ko nii nga war a def, fii nga war a teg sa tànk, fee nga war a teg sa tànk. Mais chaque jour teg ñi koy xoolal, ñi ci bari ay maire yoo xamante ni presque am nañ ay 50 ans wala 45 ans, ay góor ñoo xamante ni presque am nañ ay kenn xamul, yor nañ, war nañ yor ay responsabilité. Ngeen di toog Adji Sarr, Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye, Sambata Ndiaye, Demba Diop, dem leen ci terrain politique bi yéen ak waa Pastef, ngeen jàkkaarloo lu ñu war a defar ci réew mi loo xamante ni baaxul ngeen wax ko. Man d'accord naa, Abdou Ndiaye maa ngi lay ziar, man d'accord naa ci loolu. Ceeb bu seer ngeen génn wax ko, diw bu seer ngeen nga ne diwlin bi seer na, dund sénégalais yi dafa métti, courant bi wàññi leen ko, tëli bu ñu defar ngeen xool, bu leen neexee sax ngeen ne Macky Sall ko defar, loolu d'accord nañ. Mais ay diw dafa ëmbal diw, kii Saalum Saalum ki wala Pam Ndongo fee la ñu dëkk, Mauritanie la ñu demoon, ay góor jigéen ak ay yu kenn xamul, ay waxu dof. Fan ngeen di demee ba nga toog ci live ñëpp di la déglu, nga jël photo jàmbur taf ko def ci keesu néew di ko tàgge? Foofu la mbir yi yem, foofu la lépp yem nag, lépp. Ba pare xoolal sa temps bi yëpp nga jël ko teg ko, jël Alxuraan teg, ku romb ne waaw lu xew fii, nga ne kii dafa dee, moom laa doon, moom la ñuy tàgge, te kooku mu ngi tëdd di nelaw sax yëgul ne sax yaa ngi def loolu. Foofu ngay xamee nag yéen seen maanaam seen mémoire fu mu toll, seen xel yi fu mu toll, fu mu nekk. Xam nga Saalum chaque jour mu wax ko, mu naan ay seen bopp yi ay xawma ay bataxa rek moo ci nekk. Mais na ma Yàlla jégal, léeg-léeg yenn termes yi sax dafay dagan pour nit wax leen ko. Am na nag ñu ngeen àndal ñoo xamante ni dañuy gêné wu ci li ngeen di def. Maa ngi ziar ñëpp ñu nekk fii ci suuf, ñëpp maa leen jox sa wàccuwaay. Non, jëluma fi kenn, toogal rek, gis naa ko muy wax ay bind di jël ma, jël ma ba ko foofu. Moom dafa am problème mère boobu. Nekk leen ay nit waay, soppi leen seen doxalin yi, ngeen ñëw ci terrain bi ngeen waxtaan. Mais nag seen kilifa yi maaxalla loolu lañ mës a gëm ñoom ci seen àddina. Élection yi bi muy jub si fii amul Cheikh Yérim Seck fii la bind ay livre am naan am na fi ay chef benn opposant boo xam ne dañ koo jàppoon ci nangam ci rond point kii mu ne yaa leen ko jëkk a def. Fan nga yow bi nga nekkee nit ak léegi maam Penda xawma mës ngaa gis nga ñëw fii ma taf nit naan kii dafa biiral kii, kii dafa biiral kee. Te nag li ma ci jaaxal mooy dama Yàlla jégal yéen góor ñi koy wax dafa mel ne mun leen a biiralaate yéen. Ngeen baal ma nag ci kàddu yi. Non, man laay wax, man sama bopp en tant que man laay wax, man booy wax waxal man. Les autres gisuma ko. Li ma mën a wax mooy man laa wax. Ñeneen ñi liñ def man kooku man xam nga mooy loolu. Engagé wu ma parce que def ñoom ñoo ko def, man laa wax man. Génn leen ci yooyu, bàyyi leen yu ñàkk fayda yooyu. Seen kilifa Macky Sall loolu la njëkk a def fii. Ñu indil ko ay procès Adji Sarr, muy dof doflu ba dal ci kawam, moo ko xañ nguuram bii. Adji Sarr moo yàq seen àddina yéen ñëpp. Non, daf koy jar. Il faut benn instant bi du ñàkk kersa de, mais il faut tamit nga wax ak ñoom ci fulla ak fayda, parce que dafay mel ni leneen la quoi. Lan mooy ay problème mu tubay, problème mu laal na ko, laalu ko, def na ko nangam, lu ci seen yoon, bakkaaru leen, bakkaaru